أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sayyiduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tomb bi ñuy waxtaane tey nag mooy bennoo gi nu war ci sunu biir nun jullit yi ak aar sunu diine jii di lislaam, te moom it muy lu nu war. Mbokk yi, bi nu sun borom di sàkk, dara du ko waralut lu dul ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budu, moo ko wax. Kon mooy sababuk sunuk am. Laneen indiwunu àdduna, te àdduna si saxuñu fi, jaaruwaay rekk la. Dund gudul jeex nag àllaaxira rekk lañ koy defe. Moo xam nga sax aljana muy dund gu neex ba fàww, wala nga sax ca sawara muy dund gu naqari gu metti ba fàww. Lii lépp nag mi ngi aju ci nunu sàmmoonteeg sunu diine. Sunu diine ji nag di lislaam mooy li nu Yàlla mi nu moom tëralal, santuñu ñu tënku ci. Inna diina inda Allahi lislaam. Allahu rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hada siraatu mustaqim. Kon sunu lislaam ji mooy yoon wi ñu mën a tege ba sunu ëllëg jag. Mooy li Yàlla gërëm, moom lanu digal. Kon moom dong nga mën a nekk sababuk sunu texe ëllëg. Kon warteef la ci nun jullit yépp nu maase ci jàpp ko bu dëgër, fonk ko, tënku ci, sàmm ko, aar ko, di ko défendre waxtu wu nekk, te bañ ko yemale ak dara. Mbokk yi, nañu xam ne lislaam ba mu sasoo ba tey mësta ñàkki noon. Sunu jamono ji nag da cee raw. Tey la seeni jumtukaay gën a bari, tey lañu gën a xarala, te nu ne lañuy xeexe. Fu ñu gën a singali nag, xamal ne fa la diine gën a dëgëre. Amuñu ci sago, duñu tàyyi. Pexe mu ñu lal bu sottiwut, ñu wutaat maneen. Sonal jullit yi, xatal leen. Bu ñu sañoon, benn jullit du taxaw ci kaw suuf. Mbokk yi, noonu lislaam bi ni muy xeexe sew na lool, ba boo moytuwul mu nax la. Dañuy mel ne ku lay dimbale walla koo xam ne sa njariñ rekk ko yitteel, te waxtu wu ne ci lu lay lor rekk lañuy dox. Mébét ya ñu amoon ba lislaam di raam, moom lañu wéy di am ba tey jii. Mbokk yi, noonu lislaam bi ni muy xeexe sew na lool, ba boo ci dut xalaat dinga am bett. Ay jumtukaayam tey jii mooy àdduna, alali àdduna ak daraje àdduna. Képp ku yi yitteel ci nun jullit yi nag, ñu xëcc la, taf la ci seen bopp, xëpp la ko, def la jumtukaay ngay xeex say bokk di wuyoo jullit. Yow mi seytaane man ba nga sàggane sa diine, fàtte Yàlla, fàtte àllaaxira, maa ngi lay dénk nga delloo si sa xel, xam ne àdduna day jeex, lu fi nekkit day jeex.
Te daraja joo mën a am yàggatul, ci biir suuf ngay mujj, ay sax di reer ak a añ ci sa yàpp yaram, te faw nga rendre compte yowmal qiyaam. Yii nag ku ko dul xalaat, lu la neex defal, waaye faw nga jaari ci. Kon yow boroom xam-xam bi maanduwut ak boroom doole, noo ngi leen di bàyyiloo xel ci yooyu. Mbokk yi, noonu lislaam bi sew naw xeexin lool. Day mel ne ku yërëm sa doom di tëral ay droit ak i loi, maanaam ay xaq ak i yelleef, naan da leen di aar, da leen di yiir, te dara dëppoowu ci ak sun diine. Xaq ji lislaam jox xale yi moo gën fopp xaq yu leen kaneen mën a tëralal. Yàlla moo nu bind, moo nu gën a xam sun bopp, kon lum nu sant moo gën ci noonu. Bokk na ci xaq yi ko Yàlla jox moom xale bi, ay waajuram tudde ko tur wu baax, jàngal ko alquraanul karim, xamal ko diineem, te mooy li ko war digganteem ak boroomam ak li ko war digganteem ak moroomi jaamam. Yii nag ku ko ko xañ dinga ko layoog moom ëllëg yowmal qiyaam, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na doom dina layoog baayam ci tur wu neexul rekk wum ko tudde bu yowmal qiyaamee. Kon xalaatal ci boo ko xamalut alquraanul karim, xalaatal ci boo ko xamalut diineem, dina gën a metti ci yow. Kon mbokk yi, noonu lislaam bi dara yitteelu ko lu dul fay lislaam. Mënu ko de, waaye du ci tàyyi, du xaddi. Kon moom mi ngi def liggéeyam, mi ngi fexe num ñu xàjjale saa su ne ngir néewal ñu doole, di ji ak noonoo sunu diggante waxtu wu ne ngir mën a amuk bëggam. Mbokk yi, ku gëmul Yàlla bu ko jommale def dara lu bon, lu ne mën na ko ngir intérêt boppam kese. Niki noonu jullit bi dut bàyyi xel Yàlla ak bés penc ba, bu ko weddil dara, àttan naa def lu ne ndaxuk réeram. Mbokk yi, jaamu Yàlla danoo war ni munu ko sante, yar sunu njaboot ci lislaam danoo war ni nu ko Yàlla digale, aar sunu diine danoo war ni ko Yàlla gërëm. Lii lépp nag ngir nu man ko dëgg dëgg, faw nu bennoo ba doon wenn say, jàppante bu dëgër ba kenn du nu mën a xàjjale. Kon daañu ñëwaat ak yéen ci bennoo googu ngir gën koo yaatal. Mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.